Seen parole dafa responsable trop ci wax ji. Wax nañu loo xam ne Sénégalais yi, bu ñu ko déggee rek, nañ xam ne ñii am nañu yar, am nañu teggin. Muy suñu doyen Ngol-Ngol, pa Ngol-Ngol, defe naa noonu la.
Taal Ngol, waaw.
Waaw, Taal Ngol-Ngol, li mu wax lu am solo la. Wax na ko ci yar, wax na ko ci teggin. Mu doon dëgg boo xam ne defe naa ne Sénégal yëpp ñoo ko partagé. Nga dem ci président Macky Sall bi muy wax tamit, wax na ak dal, livrer un message ak teggin ak kii. Mais boo jëlee ci biir vidéo bi, le contraire, boo jëlee muy Pape Alé Niang, muy Ousmane Sonko mi nga xam ne seen leader la. Moom ci boppam sax saaga na ci biir vidéo bi Ousmane Sonko. Xam nga lu mu wax? Dafa ne Macky Sall, boo ko gisee, dafa mel ni ku yaru te moom il est très sournois. Xam nga sournoisie mooy lan? Sournoisie, boo ko xoolee la définition, saaga bu bon la, baaxul. Quand on dit de quelqu'un bu fa sournois, mooy maanaam mir sedd. Wax ju garaaw nga Mii kër nga koy wax kilifa.
mii kër.
Xam nga ñoom dañoo tàmm loolu. Loolu ci lay wàcce nag, ñëw woon la ne la li ñuy nekkee mu nekk loo xam ne père Ngol Taal Ngol Ngol da ko wax. Dafa doon dëgg parce que seen kilifa Ousmane Sonko moo daq saaga Sénégal.
Déet waay.
Dama lay wax pourquoi. Xam nga du ma accusé. Gis nañ fi Ousmane Sonko mu taxaw ne les présidents de la République yi passé yëpp, de at nangam à at nangam, muy Wade, muy Diouf, ñu ko mot papa mot ko kii, defar système, defar école, defar lu nekk pour mu jàng am xam-xam, ñu ne dañ leen war a fusiller, ils sont des criminels. Waaye loolu dafa du sax saaga, mais saaga bu ànd ak gàcceel nit la. Gis nga kilifa bu la mag nga dañ ko war a fusiller. Xam nga loolu la fusillade, ñu ngi ko doon def ñi nga xamante ne soit dañoo sàcc ñu def ko, wala ñi nga xamante ni soit dañoo njaaloo, wala dañu def lu rëy loo xam ne ci askan kenn bëggatu leen gis, ñu ne leen on vous amène à la fusillade. Fusillade maanaam dañ leen di fetal.
Ana saaga bi foofu?
Loolu saaga la, saaga bu rëy sax, bu ñaaw. L'autre aspect, beneen saaga boo xam ne Ousmane Sonko saagawaat na ko, koo xam ne naataangoom la nekk ci champ politique bi, mooy Yakham Mbaye. Taxaw na fi ne Yakham Mbaye kuti la, kuti lii yaa ngi fi, yëpp a ngi fi. Beneen saaga bi mu saaga nag, balaa may ñëw ci développement yi, won leen ne ñoom liñ nekkee effectivement seen kilifa lañ ko jëlee, mooy barke Demba Ndiaye, Ousmane Sonko taxaw na boobu, il parlait de système: nous avons un problème systémique, li nekk sama kanam yëpp dara baaxu ci, ñoom ñëpp baaxuñu, dañoo bon. Dem fii au niveau de la place de l'Obélisque, def foofu conférence, taxaw, ñëpp taxaw. Ki nga xam ne bokk na ci kilifa kër gii tey, muy Ahmed Khalifa Niass, mu ne Ahmed Khalifa laal na ci pouvoir bu nekk, bu ko neexee mu nekk wahhabiste, bu ko neexee mu nekk salafiste, bu ko neexee et cetera. Mu ne demoon na fi ab dëkk sax, def fa dara bañ bugg a lakk bagage yi. Mais da ngay xool wax ju ñaaw jooju, te wax jooju noonu, ndeysaan, gis nañ ne kilifa gi dem na ba mu amee problème, ndeysaan, mu koy jéem a soutenir. Te li may wax am na vidéo, mën nga ko teg. Man ñeme naa wax fii, man si li may politique ba may politique bele ci lang bi, ndax man ñeme naa wax ne diw dañu bëggoon lakk bagage yi, ndax politique jar na loolu. Donc ñoom ñii ñoo am kilifa goo xam ne effectivement li Taal Ngol-Ngol wax moo am. La ne ca kër ga kese la taalibe yi ne ci kër ga di tari, parce que boo amee sëriñ boo xam ne bu nee baa teg ci faute, boo nee baa da nga ciy dégg faute, parce que man jàngalekat laa, li ñu lay jàngale nga mën a tari. Mais au delà de ça, loolu yëpp nag dafa am stratégie, parce que ñun ci communication digitale la ñuy yëngatu. Te lu ma la wax ci mbiru digital fii def ko téere, parce que da bëgg naa aussi xam-xam génn fi. Loolu dama doon poser sujet bi rek pour nit ñi comprendre. Au delà de ça, dafa am beneen aspect boo xam ne dafa am solo ci sujet bi nga indi tey, muy d'abord la digitalisation. Nañ camper le débat d'abord, ma ñëwaat. Xam nga, l'autre là, il a fait un hors sujet. Imam, dinaa ñëw ci moom ci boppam mi nga xamante ne moo daq saaga Sénégal.
Déet waay.
Te exemple laa koy jox yoo xam ne même ci waxam léegi saaga na sax tarixa yi.
Imam day saaga.
Waaw, moom ci saaga moom da ko defoon imam bi.